Est là, le président Ousmane Sonko. Mi ngi noonu, Ndakaaru ngi noonu, exceptionnel accueil. Ara ara.
Dakar, Dakar, da nga ko war gagner avec un minimum de 85%, parce que lii ma gis nii, lii ma gis nii ci mbedd mi, lii bu duggee ci urne yi, Abbas, non, affaire bi dina compliqué, dina compliqué. Kon merci ci dal bi, merci ci yaru bi, merci ci ni ngeen doxalee caravane bi. Ñu continuer ko noonu ba campagne bi jeex tekk, ngeen jëli seeni carte, toog ci urne yi, ñu gagné Sénégal bi yëpp, jël tous les députés du Sénégal. Kon kan ngeen doon xaar? Kan ngeen doon xaar? DJ
Tout le monde, tout le monde.
Sonko président.
Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
Quand je vois mon pays et ses problèmes de tous les jours,
Ani drapeau yi, ani drapeau yi.
Que je me dis merci au bon Dieu pour cette femme.
Loxo ci kaw, loxo yi, tout le monde.
Son peuple. Sonko est l'espoir du Sénégal.
Loxo ci kaw.
Son accession autorité Najibati Adeli.
Merci beaucoup.
Gaa yi Ndakaaru, ñu ngi leen di dellu nuyoowaat. Caravane bi weesu na caravane bi moom, xawma caravane bu ànd ak ay raw, waaye bii Alaaji Déthié, bugguma ñeneen ñi mer nag, waaye Ndakaaru moom lii weesu na caravane. Bu Déthié wax rek mu am solo mooy lii buñ ko sottee ci urne yi ak ñi ñu romb yépp ci yoon bi, ñu génn seen kër ne ci trottoir yi, ñu ne ci seen biir salon di seetaan, gëm naa ni 90% sax xeeb nañ ko ci Ndakaaru. Démb nag dama leen ne woon dinaa ñëw ba fii, ñëw def fi déclaration. Li tax ma def ko, provocation taxul ma def ko. Fii ñu ngi ci quartier boo xam ne am na ku ne moom moo ko moom, xaw ma da koo donn ci baayam, ba tax militant Pastef bu fi dugg ñu song ko, dóor ko, gaañ ko. Tey nag dama leen ne woon dinaa ñëw ba fii, ñëw nañu ba fii. Ana waaja? Yéen gis ngeen ni ay dragon police, gis ngeen ni ay dragon police ñoo sécuriser këram pour bañ dara am. Xam nga xaju balcon, xaju balcon, Yàlla xam na ni waa ji amul fit, musul am fit, xamul fu fit nekk. Moo tax fu mu nekk mi ngi yenu tonu ngànnaay, façon fetal bu ne, parce que fit la amul fit. Góor yombul de, ñu tàllal la micro ngay mbël-mbëli. Tey ñëw nañu ba fii. Man de su ma ko ne woon doo dugg Ziguinchor, du dugg Ziguinchor. Su ma ko ne woon doo dugg Dakar, du dugg Dakar.
Kon nit ñi nañu delloo ci seen xel. Ku la ëpp doole mën la, boo koy song da ngay xaru. Ñun jàmm lañu woote. Lii mënoon nañ ko def, def ko tey, def ko ëllëg ba ajuma, bis mu ne ñu def ko, ne ko doo fi campagne te du génn campagne. Loolu ñu mën nañ ko def. Waaye bis ni ki tey yeewi nañ ko ne génn campagne. Kenn du ko dóor, kenn du ko saaga, waaye nag dina dégg Sonko, loolu mënu ci dara. Xam ngeen li tax ñu yeewi ko? Est-ce que xam ngeen li tax ñu yeewi ko? Ñun ay démocrate lañu. Buñ lay duma ci urne yi, bugguñu nga am lay. Mooy li ngeen doon wax ci beneen waaje borom saag ba. Bañ ko jàppee Bakel, Yàlla xam na ni man yéeguma, président yéegul, mais ñëpp dañ ne dimbale leen ngeen bàyyi ko mu génn ngir mu bañ a am lay participer ci élection yi. Bu génnee ak moins de zéro dina noppi bi pa. Suñ ko bloqué woon 3 fan, 4 fan yi des ci campagne bi, dina ne résultat yi génn ci urne yi dañ koo tere campagne. Moo tax ma ne bés ni ki tey, yéen waa Pastef, yeewi ngeen ko, ne génn ànd ak ñett ñeenti nit yi mu am dem campagne yi. Dimanche ñu xëy à 11h régler problème am ci urne yi. Loolu mooy Pastef. Kon caravane bi am na solo. Caravane jàmm la, caravane bu civilisé la. Gis nga Pastef bu dee moom rek dañuy caravane ba pare sax nettoyé waat fi ñu jaaroon yépp, kenn du fa gis mbuus buy traîner, saaga du am, xeex du am. Lii lañu bëgg a wax waa Sénégal. Nun nitu jàmm lañu, jàmm lañuy woote, waaye nag jàmm tekkiwul ni da ngay toog ñu nekk sa kaw di la dóor, di la gaañ. Loolu rek mooy suñu message depuis plus de 5 ans. Bu ñëpp dellu see fa ñu war a dellu, politique lii rek la: xumbal, wax ci programme, convaincre Sénégalais yi ni ñu dem voter te nekk dellu kër. Leen ko fii parce que symboliquement il fallait ma ñëw ba fii wax ko fi. Symboliquement il fallait ma ñëw ba fii. Waa ji làqatu biir këram tëju, nga xam ne fi mu ne nii ñemewul sax génn doxantu. Ñu délivrer un message de paix, ne ko ñun yéene wuñu la dara lu bon, waaye na nga nekk nit, parce que boo nekkee leneen lu dul nit ñu traité la comme noonu, te bëgguñu loolu ci yow, bëgguñu ko sa njaboot. Sénégal benn bopp la, jàmm fi xaj. Nañu dem élection ci jàmm, yeggali ko ci jàmm. Caravane bi nag mën nañ ko sax yemale fii, parce que da ngeen gagné ba noppi, te suba xam ngeen ni journée bu gudd lay doon. Suba ñi nga war a commencé Sangalkam, dellu si Kër Massar, def Pikine, teere ji Géejawaay ci terrain meeting bi. Gannaaw ëllëg ñu teel a xëy continuer dem def Vélingara, def Médina Fouras, dugg Bignona. Man nag li ma jaaxal ci gars yi moom, ren kenn demul Casamance nag dem campagne yi. Xam nga lu tax? Waaye nañu dem Casamance, jàmm rek fa ne, donte duñ fa am dara, waaye nañu dem doxantu rek, loolu yàqul dara ci campagne bi. Kon 2 fan ak genn wàll wala 3 fan yi des ci campagne bi, lii mooy programme bi. Kon li ñu war a waxtaanee ci Ndakaaru, pôle Ndakaaru nga xam ne mooy capitale Sénégal, di vitrine réew mi, di pôle boo xam ne dafa am solo lool ci développement Sénégal. Ñu ngi leen di jox rendez-vous demain. Na ngeen teel a ñëw, parce que bii dama bëgg ñu jël suñu temps. Bu ngeen ñëwee, na ngeen nañu xumbal ci début bi, mais bu waxtaan bi commencé nañu ànd ak tey ak dal. Ñu waxtaan ni fii mooy poumon wu Sénégal pour le moment. Ñu waxtaan ak yéen ci gis-gis ak ci xam-xam, parce que waa boor bee nag, bu ngeen gisee ñuy def li ñuy def yépp, xam-xam gi néew lool, njàng gi néew lool. Am na ci ñu bëri ñuy wax baccalauréat sax amuñu ko, ndeysaan. Ñii naan homme d'affaires bu mag la, ñii naan man lii la, waaye xam-xam bee néew rek. Ñun nag xam-xam la ñu bëgg a waxtaan ak yéen, ci xam-xam lañ leen bëgg a tàggat, parce que dans 5 ans, dans 10 ans, dans 20 ans, yéen ñii yéenay jiite réew mi. Réew nag li koy defar mooy teg wax yu amul solo yi fële.
Mais nekk ci li nga xam ne mooy farate réew mi, ci mbay mi, ci càmm gi, ci napp gi, ci industrie yi, ci mine yi, ci carrière yi, ci infrastructure yi, ci santé bi. Loolu mooy defar réew. Kon ci lii lañ leen woo. Fii mënoon nañ fi yemale caravane bi, waaye dinañ ko continuer rek ba yegg fële ci croisement bi. Bu ko defee ngeen yeewu ju nag, di joxante rendez-vous demain, incha Allah. Kon waa Dakar, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di leen jottali satisfaction leader yëpp. Madame Maïmouna Bousso mi ngi fii, Boubacar Camara waxtaan na ak yéen, Déthié Fall di féliciter coordination départementale bi, waaye toutes les autres coordinations départementales de la région de Dakar. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ce fut exceptionnel.